Ah, bi mu jógee ci loolu nag mu indi baneen ak mën a jàngale. Mu ni individualisme ci boppam, waaye nag mu ne dafa jël baneen, dafa jël forme boo xam ne, parce que individualisme liñ ci daan wax, muy individualisme liñ ci daan wax, muy bopp ak sa bopp. Ah, mooy li ma am ma yemale ko sama bopp képp, bañ caa boole ñeneen, mooy gis sama bopp képp, bañ a gis keneen. Waaye léegi nag dafa yaatoo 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 ba nga xam ne dafa jéggi dayoo. Mooy da ciy dem ba waxuma li nga moom, waaye li ñëpp bokk ñu dénk la ko sax, da ngay mujj def ko sa moomeelu bopp. Defe ne lu nekk sañ nga ko caa def, sañ nga ko caa wax, muy yi xew léegi. Waaw, lu ñu la dénk sax rek sa bopp ak ñi la gën a jege rek, boo doon ci jàppit ne lu ne sañ nga ko, lu ne mën nga ko. Mu ne loolu itam fu mu amee nag rek nee na mu yàqu. Waaye nag mu indi nag bi mu ci noppee ci jikko yu yàqu yi, li ñuy tuddee abus sexuel, fi mu àgg rek léegi. Bi sëñ bii bind lii, wallaahi, maanaam mag ñi fekke woon loola doon ko jàng, mënuñu woon a jàpp li sëñ bi wax fii, mënuñu ko woon a xalaat. Ndax sëriñ bi dafa toog ci tomb yi ci njaareem, daan ne jamono dana ñëw joo xam ne borom kër dana xëy joxe njël lu doy sëkk soxnaam, soxnaam dem duggi ndugg moo xam ne yàpp wata bor ma nga ci biir, toggal ko cere lay joo xam ne ju ànd ak yàpp wata bor, rënd ko rëndaay la ca war lépp, ne borom kër ba jéggi fa cere lay joojee ak yàpp wata bor wa, dem ca mbedd ma di wëri mbedd. Te nee na bu demee ba gis mbedd ma, maanaa am ca da koy jaral lu ne, bakkanam sax daf koy jaral. Allahu akbar. Mu ne loolu da ngeen àgg ci jamono ju mel noonu, ak jamono joo xam ne jigéen ci boppam day dugg ci biir waañ, nee na togg togg mucc ayib, wëlbati ko moom loolee mu togg mu wan gannaaw kaw dir ga, nee na génn ca mbedd ma di wut médd te mu jaral ko lu ne ca tomb ya. Mu ne xam ngeen loolu lu mu doon, lu muy tekkee? Mag ñi ne ko déedéet Mbàkke. Muy góor goo xam ne takk na soxna ci faratas Yàlla ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna sa mel na mu war a mel, man koo féete fa mu war a féete yépp, mu wan ko gannaaw dem di wuti jigéen jum njaaloo ci biti. Te nee na la muy attan ci moom du ko attan ci biir këram gii ak biir njabootam gii. Muy li xew léegi tey, mboolem caaxaankat yi liñ mën a dépenser ci ñiy caaxaanal, genn wàll gu mënuñu ko def seen biir kër. Tey danañ ci rayante defante ci la nam ko waxaan. Naka noonu jigéen joo xam ne itam mi ngi borom këram bu ko mën a lépp, féete ko fépp, mu di ko wan gannaaw dem di ànd ak yeneen i góor. Loolu lépp tey sëriñ bi wax ko, waaye mu àgg ca foo xam ne kenn xalaatu ko woon ca mbind ma. Mu ne waaye loola danañ, mu ne loolu yi sax danañ ca dem a dem ba njaaloo googu nga xam ne mooy am diggante góor ak jigéen, danañ dem a dem a dem ba sax góor gi du doylooti, dana fi jéggi jigéen buy dem bay njaaloo sax, bon gi dana tax mu dem ba jéggi fi jigéen sax wuti laneen. Góor jigéen ci jéggi fi góor wuti laneen, wuti laneen joojee nag mag ñi mënuñu ko woon a dégg parce que xamuñu laneen. Ba wutee laneen looy def, mais sëñ bee ko bind. Xoolal waka mubasarati bil farji aw siwaahu, muy homosexualité, lesbienne. Sëñ bee ko bind di waka mubasarati bil farji aw siwaahu, waaye siwaahu mënuñu ko woon a xam. Danañu dem a dem ba njaaloo gi duñ ko yemale ci góor ak jigéen képp, waaye góor gi sax dana dem ba xeeb góor dem wuti laneen, jigéen gi dem ba xeeb njaaloo ak góor dem wuti laneen. Muy lan? Muy jigéen ak jigéen, góor ak góor. Wala bi ko sëñ bi bind. Mu ne waaye mu wax ca lu doy waar.
Loo xam ne moom doy na waar lool. Mu ne waaye bu keroogee phénomène bi mu wax, yaa ngi dégg, nee na phénomène bii ma leen di annoncé bu accès nag bu leen jox ñooñu promotion. Ah, leen jox promotion, ñu ne lan? Mu ne buñ ko médiatiser, parce que buñ ko médiatiser rek mu banal, ñëpp dañ koy wayefal, ñëpp di ko kii. Xoolal waka mubasarati bil farji aw siwa wa nutq bi aydan naxaw wal kat bi wa samaahi wa istihmaali, toute forme de médiatisation indi na ko fii. Nutq muy lépp lu ñuy wax ci biir télévision bi, wax ko ci télévision bi wala rajo bi, kat bi bind ko ci journaux yi wala nga dugal ko ci internet. Nee na buñ ko médiatiser, parce que buñ ko médiatiser rek mu banal. Ba tax na nee na niñ teree def gi ne lañ teree ñu médiatiser ko. Xoolal tey amul benn bis boo xam ne doo dégg tey lu yéeme. Xam nga léegi tey yi ngay dégg tey mu dem ba banal, mënoo ko woon a xam. Njaaloo gi àgg na ci foo xam ne tey am na benn émission ci ñaari télévision, ñaari rajo yoo xam ne guddi lay am. Da ngay dégg ay xale yu jigéen yuy woote di wax seen àdduna niñ ko yàqee biñ nekkee ndaw. Ku ñuy joxañ buñ noppee seen baay bi leen jur, léeg-léeg nga dégg ku ko wax. Fan yële rek ci diggante octobre bii ñu génn ak mois de mars bii enregistré naa 14 cas ci loolu. Lii dama ko lire ci journal, lii ma dégg ko, ñoo xam ne bi ñu téléphoné di wax wala ñu wax la leen dal, benn seen baay lañ joxoñ wala seen frère wala seen nijaay. Loolu kenn mësu ko dégg. Waaye lii xewit tey bëkk démb ci Yoof ngeen dégg ko, ay gone yu jigéen yu toll ci ñu jàng, ki ñu leen war a jàngale war leen a yar, nga xam ne ñoom ñëpp amuñu 18 ans wala ña ko am, ña ko ci am ca lañ toll. Ñu toll ci âge bi nga xam ne ci lañ war a leen a jàngale, yar leen pour li société bi xaar ci ñoom bu accès fa tabaarakalla ñu mën koo def. Ñu dem ba amuñu dara lu ñuy def lu may louer appartement di fa suyee ay film pornographie ngir lan? Buñ noppee commercialisé di ko jaay ci ay jigéen. Muy li sëñ bi waxan kon agsi te loola gis nga ku ko xam wala nga yëg ko rek ci internet la ko yëg. Te sëñ bi waxan na ne bu amee buñ ko médiatiser, parce que waaw waxan na ko buñ ko médiatiser, parce que buñ ko médiatiser day mujj booy sam nopp ba, te loola lañ bëgg. Léegi ñu dem a dem a dem ba loolu tey la Yàlla waxan agsi na. Yàlla nee na woon doomu aadama dana suufeel boppam ba àgg ci def loo xam ne bëy ma jomb na ko. Waaw, nee na nit ñi danañ àgg foo xam ne wala um qulubun laa yafqahuuna biha wala hum ayunun laa yubsiruuna biha wala hum asaanun laa yasmauna biha ulaika kal an'aami bal hum adallu ulaika humul gaafiluun. Nee na nit ñi danañ dem a dem a dem ba duutuñu déggati ku leen di waar ci lu baax. Seen xol lu baax mënatu caa dugg, seeni bët mënatu leen a wan lu baax, seeni nopp mënatuñoo dégg lu baax, parce que duñ ca am soxla. Nee na bu boobaa nag danañ dem ba yem ak bëy ma yi ba yàgg mu ne danañ dem ba àgg ci loo xam ne sax bëy ma jomb na ko. Mooy lii mu wax tey. Xoolal bëy ma yi, ñaari bëy ma ñoo ci gën a yàqu ci wàllu rapport sexuel diggante góor ak jigéen. Muy kan? Muy ki ñuy wax këlbu ak bëy. Waaye si yàqu-yàqu kenn mësta gis xaj bu góor buy topp moroom xajam bu góor, kenn mësta gis xaj bu jigéen buy topp xaj bu jigéen pour war a am ak rapport. Bëy yi kenn gisu ko ci ñoom, gisee su ko ci nag yi, gisee su ko ci gëléem yi. Jombale nañ ko seen bopp, seexlu nañ ko doomu aadama rek dem ba di ko def. Te la ci gën a kéemaane ci société bi mu bàyyi ko te wàlluñu ko, ñañ cay joxoñ sax duñu ay baadoola yu seen société rejeté, waaye ci classe bourgeoisie lañ bokk, les bourgeois. Ah, foo déggit muy réew moo dégg ñu di ko wax, du nekk sax les délinquants wala ñi nga xam ne ñu rejeté, waaye les bourgeois. C'est loolu dema dema dem ba wàcc. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala safilin. Asfala safilin mooy loolu. Sëñ bi ne jamono la joo xam ne mu waxaat beneen misaal ca tomb ba, waaye bindaat ko fii. Mu ne da ngeen àgg ci jamono joo xam ne nit ki dana xëy, ab rëbb dana xëy sox fitalam.
Jël fitalam sox ko ba mu fees dell, gàddu ko, mu jóg ne day rëbbi. Waaye rëbbut béy ma de, rëbbut ay picc. Xam nga lu muy rëbba? Ñu ne ko lan Xaadimu Rasuul? Mu ne doomu aadama ni moom. Sox fitalam ngir fas yéene tiire doomu aadama ngir moom, ngir alalam ja, muy agression yi. Xoolal ni moom la ma ko xoolal, wa dammi misli muslimin aw maalihi, moom la kii. Noonu la ko waxan ci tomb yi, bindaat ko fii. Xoolal agression yi tey, li ngay xëy di dégg tey ci ñu ñuy agressé ngir jël seen alal. Même boo demee ca forêt ba sax, ca àll ba sax, bëy ma ya fa nekk, muy mbaam àll yaa yooyu sax, la fay dee ci agression ci seen biir, lii dee ci nun àggut foofu tey. Sëñ bi ne da ngeen àgg ci jamono joo xam ne tey du bàyyi benn secteur. Secteur benn bu ne yàqu-yàqu yi dana fa dugg ba nit ñi du ñu xëyatee au lieu ñu liggéey, développé seen réew, développé seen société, lu ñuy def, kenn ku nekk yaa ngi gasal sa morom kàmb goo xam ne boo ci duggee duutoo génnati. Complot de toutes pièces, fexeelante, waxante lu bon, nërmeelante. Lu tax? Kenn ku nekk gëm nga ne boo bàyyee sa morom rek mu jàll, te bëggoo mu jàll. Mu ne wakal mumaakarati wal mu ja wal mu xaatala wa kulli fasidin minal muamal. Bàyyiwul nag benn secteur. Boo demee ci administration ba, boo demee ca secteur économie ya, opérateur économie ya, homme d'affaires ya, nga dem ca corps de métier, nga dem ba ci ëtt diine yi, xeexante bi, complot, waxante lu bon, defante lu bon. Sëriñ bi nee na danañ dem a dem ba seen préoccupation yépp ci lañ koy jëmee. Wa kullu fasidin minal muamala. Mu ne ba ca topp nag ci yi di koy yàqu yi, nee na alal. Nee na dañuy dem a dem ba alal ci boppam dana dominer àdduna bi ba critères yi mbaax sax léegi ci alal lañ koy natt. Lu mën a doon rek ci alal lañ koy natt. Boo ko amee bokk nga, boo ko amul loo mën a am ak loo mën a xam bokkul. Nee na alal dana dem ba dana yóbbee nit àdduna. Nee na ba suñ diine ji sax, nee na alal dana ko yàq. Ak si nen ca tey dem nañ ba léeg-léeg taalibe bi sax mooy borom alal ji rek. Waaw, waaye taalibe gi ci alal lañ koy natt, sëriñ bi sax ci matériel bi lañ koy natt. Foo mën a bokkit nag ak loo mën a xam te amoo alal bokkoo. Boo xasee am alal nag, yow lañ jiital ci lépp. Yooyu nag sëriñ bi wax ne mbir la moo xam ne jur na lu baree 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 bare, muy alal li nga xam ne moom la indi. Comme mooy critère bi nga xam ne tey moom la ñuy yëkkatee nit, moom la ñuy daaneele nit, moom la ñuy fonkee nit, moom la ñuy ñàkk a fonkee nit. Tax na ba xeetu wutiinu alal wu nekk nag da nga ko gis tey. Nee na bokk na ci li yaatu tey li ñuy tuddee al xis, te mooy bu dee jaaykat bi bëgg alal tax na jombuta fen, ngay jënd ci moom loo xam ne deuxième choix la wala troisième choix, mu jaay la ko ci prix premier choix, wala loo xam ne false la mu jaay la ko ci prix maanaa loo xam ne origine la. Dem ba ouvrier bi sax bi ngay réparé loo sa appareil, muy sa oto wala dara, mu war la caa defal loo xam ne original la, mën na la caa defal pièce false ba noppi facturé la loolu. Te yonent bi wax ne loolu day ku ko def, yooyu yëpp, xeet yooyu yëpp ku ko def ku ne expliqué na la ci xuma jën diine, waaye ji diine moom saw tura fa des, waaye bokkatoo. Man xashana falaysa minna. Waaye nee na alal dana dem a dem ba yóbbee nit ñi maanaam loolu du dara ci ñoom. Ak lan? Nee na sàcc. Nee na sàcc bu jëkkaa ki ko daan def mooy koo xam ne ab société am da ko rejeté, dafay dem ba jikkoom yàqu ba société bi rejeté ko, mënatut a dund, mujj moo béy may ñooyam. Guddi day làqutu, bëccëg day làqutu, bu guddee nag mu doog a génn di seet lu mu jekk lu ko gën a jege. Nga xam ne moom daanaka sax risque bu nekk da koy def, parce que moom mu dund ak mu dee la yemale. Nee na ñooñu ñoo daan sàcc, les délinquants et les voyous. Léegi nag Càccu léegi borom barke yi ñoo koy def. Kilifa koo xam ne tey lii muy sàcc bi mu koy sàcc denc na ci biir banque wala am na ci biir salaire am loo xam ne mënu koo jeexal, mënu ca àgg ba mukk, waaye xir tax mu weesu ko fa di def loo xam ne mën na koo indil fitna. Tey da ngay gis koo xam ne tey kilifa la gu mag, koo xam ne dañ koo dénk responsabilité bu mag, mu gérer ay fonds yu mag, waaye tegal ko ca salaire ak indemnité boo xam ne tey mënu koo dunde, maanaam mënu koo dunde, lu mu pasar pasare pasar pasare mënu koo jeexal. Te lu jiitu ñu di ko jox responsabilité boobu denc na lu néew néew ci banque ay millions yoo xam ne mën na caa bañ a àgg, waaye fuqale ak jikko ji yàqu tax mu ne fa kupp loola dem def détournement ay milliards yoo xam ne wóor na ko ne milliards yooyu sax du ca àgg. Loolu mooy am léegi tey, nga xam ne càcc gi gën a rëy léegi tey ku ñàkk du ko def, kilifaa koy def, borom barke bu am ba giijal moo koy def. Waaye ne beneen bi ci des nag mooy bi gën a garaaw, mooy corruption. Corruption bi nee na dem na ba nit ki li mu am muy ay droit am tey da koy jënd. Waaw, xoolal loolu, say droit da nga koy jënd léegi. Corruption bi tax na say droit yi nga am da nga koy jënd. Xoolal léeg-léeg nga jóg am benn papier boo war a lijjanti boo xam ne normalement ci 5 minutes lañ la ko war a lijjanti, agent bañ fa teg wala fonctionnaire embauché ko di ko fay ay droit bi yëpp, yaa ko fa bàyyi. Lañ ko fa bàyyee mooy boo agsee wax ko sa soxla bu daa taxaw lijjanti. Waaye léeg-léeg nga am benn këyit boo xam ne da nga ko topp 15 jours wala un mois, ñu naa la tey ëllëg, tey ëllëg, tey ëllëg, ngir lan? Bëgg la koo jaay. Gis koo xam ne tey baagante nga 15 jours wala un mois jotoo ci kenn, ak si képp dans 5 minutes mu génn lijjanti la nga doon lijjanti dem yoonam, parce que lan? Da koo jënd. Corruption corrompre na waa ji, dem na ba léegi daanaka mënatoo lijjanti lenn te lamboo sa poche. Waaye corruption bi dem naa dema dem ba yàq na rek li ñuy tuddee marché public yi ak marché privé yi. Wala foofu tax na ba tey lenn loo mën a sémb mu aw yoon amul, parce que même marché public bi ñuy joxe doon tere sa cahier de charge dañ la exiger nga remplir ko. Loo ko remplir remplir remplir, bu ñu defee dépouillement, bu fekkee ne amoo foo jaar, kenn du la sélectionné. Am na marché yoo xam ne da ngay lamb sa poche. Waa marché boo xam ne nag li jiitu nga di ca jot, maanaam la nga war a na am doon ko séntu ci bénéfice yëpp neexle nga ko. Kon boo ci jotee nu muy demee? Xam nga boo ci jotee li ngay njëkk a def mooy récupérer li nga ñàkkan, li ngay njëkk a def mooy récupérer li nga dépensé woon. Léegi nag récupérer googu ngay récupérer li nga dépensé woon, ah loolu fokk mu am ay conséquences ci liggéey bi, muy faw mu feeñ ci liggéey ba. Mooy li waral léeg-léeg nga gis marché boo xam ne dañ lay wax ne la tant de milliards ñoo cay dama leen ca dépensé. Boo ko évaluer yow mi nga xam ne sax doo technicien, da ngay xam ne lii moitié ba sax defuñu ko ci, parce que waa ji il faut mu récupérer li mu joxe woon. Su ko defee day feeñ ci qualité liggéey ba 2 at mu jeex. Te loola même suñu marché yi kilifa yi diine yi sax mucc ci loolu. Du marché rek état, liggéey yi nga xam ne suñu nit yi yàlla yi maandute gu ñu maandute ba lépp lu leen taalibe yi jox ñu bëgg koo dellawaat ci yàlla, liggéeyal ci diine liggéey bu fës sax. Am na ci ñoo xam ne sax ci intermédiaire yi jaar ci diggante bi seexluwuñu loolu. Am na ci ñoo xam ne seexluwuñu loola, mooy marché ba loo doon doon mbokk, marché ba ñuy joxe loo doon doon mbokk wala doo doon taalibe boo xam ne am nga entreprise boo xam ne am na compétence su man koo jël liggéey ci liggéey bu mat sëkk. Léeg-léeg ñu bàyyi fa mbokk ma man loola ak taalibe ba man loola dem jox ko ab jàmbur, parce que intermédiaire yi nga xam ne ñoom ñooy wax bañ joxe ko ñoom la ñu bëgg mooy enveloppe bu duun. Sëñ ba moom du ci yëg dara, waaye comme du wàcc ci terrain bi, faw day am ñoo xam ne ñooy seet ka man loola. Diggante boobu nag foo la jafe-jafe yi am. Ñooñu léeg-léeg ñu bàyyi ci koo xam ne mbokk la mu bokk ci biir kër gi, Man lépp wala ab taalibe jox ko ab jàmbur ngir lan loola. Yooyu itam moo tax ba lu ci baree bari ci ay liggéey di am ay tolof tolof. Waaye corruption bi dafa dem ba yaatu, ba sax li ci gën a garaaw dafa dem ba dugg sax ci gën a sori foofu ci biir diine yi, ba dem ba yàq pas-pas yi. Ah, dafay dem ba yàq pas-pas yi, Sëñ Moodu Mbàkke. Ndax nag bu fekkee ne yow da ngay doon kilifa bi, da ngaa doon Sëñ Moodu Mbàkke si, da ngaa nekk koo xam ne tey ca say maam, ca sëñ Malick Basin ñoom ak mag ña ba léegi ñëw ak Sëriñ Touba ak sëñ Mor Xari ñoom, te lay ànde wan ak sëriñ bi moom du am-am du man-man. Sëñ bi xoolutoon ci ñoom am-am, xoolutoon ci ñoom man-man. Yow itam wutoo foon loola, pas-pas rek ak Yàlla moo leen boole. Waxtu woo jógee di siyaare si it, dëgëral sa pas-pas rek moo la andi. Léegi-léegi nag nga jóg ñëw di siyaare si, ak si ñu bloqué la 3 heures de temps, ndax sëriñ bi daa nekk ci biir ubbeegul. Yow nga toog rek ubbi sa téere alxuraan di jàng, waaye nis tuuti rek borom 4x4 ak si moom, ñu bàyyi la yow ci garab gi ak mbooye mi, dugal ca biir borom 4x4 bi, taalal climatiseur, jox boisson bu set ci kanam tuuti. Fu sëñ ba mën a nekk danañu ko forcer jaari ci buntu wanag ba, lu nekk danañ prétexte bu nekk danañu ko def ba siif sëriñ bi pour mu gisee. Jaar ca wanag ba gisee, rombaat la yow mi nga xam ne yow pas-pasalal boole woon kii kat dem dem. Loolu bu la Yàlla dimbalewul mën na yàq sa pas-pas, te la ko waral mooy loolu. Kon corruption dafa mel ni bàyyiwul fenn, te bari ana lu bari loo xam ne lu yàqu loolu moo ko yàq. Waaye nag yii yëpp tey la ca yéeme mooy bii di bëgg a ñëw nag. Yi ñu wax yëpp yéeme na, waaye bii di bëgg a ñëw nag moo gën a yéeme. Sëriñ bi ne yu mel nii nag di ay jàngoro jikko su masaa am ci fuñ koy faje ci ñaari barab, boroom xam-xam yi ak kilifa yi diine yi. Mu daal ñëw nag ci noonu. Waaw, ne jàngoro jikko ak xol bu yàqu, borom xam-xam ak nitu Yàlla rek, kenn amu ci garab ku may diine, ku fi représenté diine borom xam-xam yi ak kii. Waaye nag nee na da ngeen àgg ci jamono joo xam ne ji ba leen di annoncé ñi leen war a faj ñoo gën a feebar. Xaadim Sylla day toog fii, man la njëkk a joxoñ, man ak sëñ Saam ak ñun ñi demee noonu. Day toog fii tey di wax xeeti jàngoro yi jikko yi am te yàq société bi, di ko diagnostiquer benn par benn, di wax la ko indi ak lim mën a jur ak la koy saafara. Ba bu noppee nga ne ah, Xaadim Sylla mii de ni mu xamee jàngoro yii ak ni mu amee li ko indi ak li koy saafara, moom ci boppam moom war a tutale sa jàngoro moom jum fajut wala jum nekkut di ko faj, këram it waroo faa fekk jàngoro. Te nee na maa gën a feebar ñëpp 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 sama kër it. Boo fa demee, boo fa duggan képp dama seet ngir bëgg a faju, boo fa ne jàng tuuti rek da ngay bëgg a daal daw, ndax la nga fa gis moom ci sama biir njabootu bopp moom maanaam bàyyiwoo ko sa kër. Sëriñ Bamba nenu ah, bàyyi leen xel la leen alquran waxal, ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, dara jëru ëpp naa def. Waxtu wu nekk yéen a ngi digal nit ñi xaali xii la Yàlla nee na, yonent bi nee na rek, di waar nit ñi te yéen ci seen bopp waaruwu leen. Nee na loolu dana am de. Nee na jàngoro ji foofu nag la garaawee, ndax nee na ki war a faj ñu yaakaar ci am faj, bu fekkee ne moo gën a feebar ñi muy faj nag, kooku musiba lay doon. Mu ne kat loolu dafay am, wa rubbama garral fatal ulum wal juud wal jihaadu is yarumu bi ilmi il kasiri an yuqaala fulaanu aalimun ala rijala wa baaduhum yaisu li diini walam takun mustaizan fi xiin, di waaraate te waaru woo. Ah, moo lu daal mun ñii bépp di. Nee na muy ñaari yëpp, xoolal détails yi mu ci joxe. Nee na bu dee borom xam-xam yi, ñenn ñi seeni daara yu ñu taxawal, Yu bari yu jàngale alxuraan ak xam-xamu diine, di former ay kaang ak i fóore yuy génn di ber seeni daara, tabaar fa kàlla gindiku di gindee, wëlbatiku di leen delloo njukkal. Tey waaye suñu toon nun, su toon nun day bun amee lii xam lii de ngir Yàlla ak yéene teraanga ak daraja ju nekk ju leen ko jox. Nee na loola day dem a dem a dem ba feebar bi nga xam ne moo gën a rëy ci feebaru nitu Yàlla, muy rëy ak gis sa bopp, day dem ba dal leen ñoom borom xam-xam yi. Yawa yawa ja day dem a dem ba tax ñu gëm na ñooma ba yor ay feebar yu bari yooyu duñ ko faj. Nee na ña nga xam ne yoruñu daara yu ñuy intervenir mel ni Xaadim Sill, nga xam ne seen message ñu ngi koy jàllale ci conférence yeeg waxi diine yi ca jàkka ya, wala sax ñoo am ay émission ca rajo ba. Nee na ñoom itam ñeneen di wax yawa yawa ba waxee ba àggal nangami coup de fil ngay jot sa waxtaanu démb yi kenn mës ta gis lu ni mel. Man de yow rek yow laay déglu. Dem ba wut sëñ bi dem na ba tudd li ñuy tudde fan ci club sax, tudd na lu ni mel. Dem ba wutale ay fan ci club yoo xam ne tey yow rek la ñuy déglu, di la meebal, di la dajaleel sax ay koppar ak i teraanga di la jox, gëm loola ne yow dong yaa fi ëpp xam-xam, yaa fi dàqa leeral, yaa mën a gindi nit ñi. Sëriñ Bamba nee na nga gëm loola dem ba fàtte sa bopp. Da ngay dem a dem a dem ba loola sax nee na dalay day dem a dem ba moo lay conditionné. Léegi-léeg day dem ba boo amee waxtaan sax mu mel nii, tagg say fan ci këlëb ak lañ la jox ak lañ lay jox sa teraanga sax genn wàllu waxtaan wa ca lay doon, ba mel ni kenn clientélisme lay doon boo xam ne leneen lay doon. Sëriñ Bamba ne wa kasratul atbaai bi taalimi wa kasratul irshaadi bi taalimi walam yusaffi qalbahu min al uyub kal kibri wal iqdi wa kasrati zunub bal innahu yaxsabu annahu ala makanatin aliyatin fawqa al mala hinda ilahi li adiin bii wa huwa naimun walam yantabi. Te nekk ma ngay nelaw de, ma nga yor ay jàngoro yu dul jeex. Te nee na dëgg la sax, bu doon ab docteur nee ñu clinique ak hôpital ba mu yor saa yu xëyee faj na mbooloo mu dul jeex, dëgg la, xam-xamam ma nga cay gindi ay nit, ma nga cay jubbanti ay nit ñuy jub, waaye fàtte na boppam, fàtte ak njabootam. Mu ne nag sa clinique bi nga taxawal, misaal na ko ci ñett yi. Bu njëkk ba daa wax ni baykat bi nga xam ne bi nawet jotee jël na matériel am bu doy sëkk ci ay fas ak i machine, waaye saa yu xëyee rek laxasaayu jël matériel am, au lieu mu dem ci toolam topp tool yi rek di maye ay xëyee ci ngor ba nawet bi wàcc te mës a jaar ci toolam. Nee na balaa xam gravité bi mu def ak musiba yi, ñu dem ba war a kenn ku nekk di war a góob nag wala ngay war a bàtte. Nee na dëgg la del maye ab liggéey, waaye gannaaw ba sa tool noppee ba noppi mooy sa priorité. Yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahliikum naara la Yàlla wax, fegalal sa bopp ak sa njabootu bopp doog a dem ci ñeneen. Moo tax Sëriñ Tuubaa nenu yéen borom xam-xam yéen ñiy yëngu ci nitu daara, dellu leen ca tasawudu subaan dénk dénk ba ma leen wax. Ñeent laa wax ne waxuma ngeen avant bu ngeen gannaaw bu ngeen amee xam-xam sax, waaye bu ngeen demee bay wut xam-xam sax, ñeent ya ma tudd na leen nekk li nga xam ne moo nekk seen objectif principal. Nee na mooy lan? Awalu alxuruj min dalaal, sowee seen bopp, gindi seen bopp, faj seen bopp ba noppi. Wasaani na ko xalqi fil jalaal doog a ñëw faj ñeneen ñi doog a ñëw. Kon nag nee na dee leen faje, waaye dee leen ci boole di faju. Sëñ Bamba nee na dee leen faje, waaye dee leen faju, tey faj seenu njaboot. Ndax nee na bu dee yaa ngi faj mbooloo mu dul jeex te faju woo jàngoro ja nga yor teqale moom nii la ko wala mu ne kallaa falaa yanfahu ahlu dee yi maarifatan bi kasratil adwaayi maa lam yudaawu maa bi nafsi in jara ajal walaw ajal walaw daawoo ulufan fil wara. Bu noonu la si saam ajal walaw daawoo ulufan fil wara. Doonte buñ seetee seen liste milliers de personnes faj nañ leen te faj ñu seen jàngoro yi duñ wér. Kon nag loolu la ñu jox muy nun ñi nga xam ne noo ngi waaraate te waaruunu. Bari na jàngoro jur xam ne noo ko jur, ndax nag bu ma taxawee fii wax lu mel ni lii, di wax lu mel nii ba ay nit dépendre ci man, ëllëg si biir te bu ma jógee fii teg micro bi 3 heures de temps képp man na ma wax lu contradictoire wala ma def loola, ka dem ba yëg loola day mujj nag am déception, découragé ci lépp. Ah, te loolu nag moo ñuy dal.
Ba mu ci jógee nag mu ñëw ci beneen bi, mu ñëw nag ci sëriñ si, sëñ Modou Mbacke, mu ñëw ci yéen. Du ma wax sëñ Mahfouz, sëriñ Bamba ne beneen bi ci des moo di ñaari catégorie sëriñ. Nee na da ngeen dajale ak moom ci jamono yàqtu jamono dana ko andi ñaari catégorie. Nee na koo xam ne ci ak sëriñ la donn ci ndey ak baay, juddoo ci kër sëriñ, màggee ja ob tey pour dund ak sëriñ, waaye nee na malheureusement fas war a jaar ba doonu ab sëriñ jaaru fa wala mataliwul lépp. Te nee na bu fekkante ne dafa yem ca lam xam ak lam man keppit, reconnaître ay limitam mu baax, waaye da cay boole nag gëm ne moom yéesut kenn. Waaw, yéesut kenn. Sëñ bi nag ni jamono ngi ñëw boo xam ne bu doy waar, ndax ñu bari danañ jóg pour saboter li ñuy wax cëriñ gi. Waaw, cëriñ gi. Nee na ñooñ ñooy saboter dëgg-dëgg sëriñ si, te doon danañ ci ñëw li suñu Seex Aliou doon wax jala dana ci agsi. Mu ne ba tax na kon qultu faman yurid salaa al amali fal yarkanan li awliyail kumali. Nee na képp ku am jàngoro te bëgg a faju, bala ngay jël sa bopp di dem ci kenn, na nga xool ki ngay dem ba xam ndax jaar na ci étape yi, ñetti étape yi nga xam ne kenn waru caa mën a ñàkk jaar, mooy jàng ba xam li nga war a xam, ñu tarbiye la ba nga mel ni nga war a mel, defal la formation nag pour nga mën a defare. Nee na bu ca dara manqué rek, nee na war ngaa nangu nag say limite ba ku ñëw fi yow nga jox ko la nga am, wax ko la nga man, la ca des nag nga labiré ko mu dem ci feneen fu mu ko mën a amee. Waaye nee na léegi phénomène bi ma leen di wax, kooka day fiir ba du nangu sax loola. Moo tax mu ne isbaana jahran annama suyuuxu haasa samaani jullu um fuqoo la majeure partie ci ñi ngeen di dégg ñuy kaalaw, yor mbubbum sëriñ, yor dàllu sëriñ, yi ci ëpp ñëpp ay fiir lañ. Dimbale nit ñi ak gindi nit ñi taxu leen, waaye dund ci nit ñi moo leen tax a jóg. Ndax nee na ci jamono jii ci ngay gisee loo xam ne tey ba mu koy buñ koy misaal leen yi, buñ koy misaal mooy te ngay gis ci jamono jii koo xam ne tey dafa xëy ubbi ab clinique wala hôpital privé, équipement ba ca war a nekk lépp def ko, xëy sol blouse am, def publicité am, di enterrer nit ñi, di xotti bëti nit ñi ak a bënn ci xotti biir nit ñi ak a bënn seeni bët. Te nee na mës a teg tànkam ci fu ñuy jànge médecine. Nee na fi ngeen ko gis muy koo xam ne maanaam doonul ab sëriñ ci ndey, donnu ko ci baay, ba noppi lay tax ñu doon ko muy jàng ba xam la nga war a xam, ñu tarbiya la ba nga war a mel da nga war a mel, defu ko ba noppi bëgg a xëy ne ab seex lay doon. Sëriñ Bamba ne da ngeen ko gis de. Wa baadu um yarkanu li tasadduri ila riasati bila tasadduri walam yumayyiz bayna fardin wa sunan waaye sibul waraa li moo jubit fitan. Koo xam ne mbooloo mu dul jeex la jiite, ay junni junni ci turu diine, di leen sensibiliser ak di leen mobiliser, di jël seen alal ak seen doole ak seen temps, te moom moomee diine jii mu leen jiitee xamewu ca la cay farata ak sunna. Waaye sibul waraa li moo jubit fitan walam yumayyiz bayna fardin wa sunan waaye sibul waraa li moo jubit fitan. Teewul nag ma ngay sensibiliser nit ñi, di leen motiver ci loo xam ne fitna rek coore àdduna, teqale leen ak seeni wayjur, teqale leen ak seeni bopp, teqale leen ak seen bopp, ba noppi te la tax mu def ko muy ëllëg duñ ko gis dara, parce que fa mu leen war a teg mooy ak njub ak jaamuloo leen Yàlla defu ko. Waaye sibul waraa li mooy jubal fitan. Te nee na fit wa nag day rëy rëy ba donte tegagu tànkam ci fu ñu jubee, waaye daa il kamala wal wilaayat hël waraa bi kasratil waaye teewul nag day wane ne moo gën a mat ñëpp, moo gën a àgg ñëpp, fu mu toog kenn du dégg. Nee na bu nee tëll nag ak daraja jaag mbooloo maag turwaag célébrité bi mu am, nga xam ne réew ma mu dëkk, waxuma réew waaye réew ya ko wër sax, foofu tuddee turam ñëpp xam ko.
Nee na ba da ngay jàpp ne kii mooy xut bu samaanu jamono, kii daal mooy gënd gi nga xam ne kuur gi nga xam ne lu yëngu ci gan ci jamono moo ko yëngal. Te nee na wallahi wa huwa kal qirdi lada rahmaani, moo golo yam fa Yàlla. Wa rubba abdin la wax xat xaalaa hindal huyoon ka annahu xutbu raxa ay sibir wa siitu intasara fil buldaani. Célébrité bi day ak turam day daj fépp, foo ko tuddee ñëpp xam ko, waaye wa siitu intasara fil buldaani wa huwa kal qirdi lada rahmaani, moo golo yam fa Yàlla. Nee na loolu da ngeen ko gis de. Nee na tey nee na tooñ gi ñuy tooñ sëriñ, wa ba'dhum tara usa ta'ammumi. Nee na kaal ak sëriñ la ñuy sol, yor mbubu sëriñ, yor daalu sëriñ, di wax waxinu sëriñ, di def definu sëriñ. Du caaginu sëriñ, waaye sëriñ ya gën a mat sax la ñuy indi. Wa ba'dhum tara usa ta'ammumi mu tawi ji rasuma at talasum tashabbuhan bi ru'asa'i salihin man amu mi dal jari ko de wa yaskuru laa kasiran bi lisaan, waaye waxal boobu ak na suñu kulli jana. Waxtu wu nekk ma ngay binni di woo nit ñi ci Yàlla, te fekk xolam a gën a tilim, defaru. Nee na bokk na ci sax stratégie bi ñuy def, ne wane ku ñuy wane désintéressé wu ci li leen taalibe yi di jox, wan leen ne ñun nag li ñuy jaar lantinoor lañu rek, dañ koy jàllale. Waaw, lépp ci procès Yàlla yi dañ koy def. Te nee na fekk na dara jublu, waaye mbaal bi mu gën a tuut rek. Waaw, way suru zuhda walam yaxsud bihi si waxtinaa sil maali wal tantabi. Way suru zuhda ne dañuy feeñal désintéressé wu ci alal ji leen di jox, walam yaxsud bihi, te jubluwul ci loolu si ixtinaasil maali. Xoolal baatu mbaal la jëfandikoo sax, mbaal ma ñuy la jël alal leen loolu ci. Mu ne kon fal tant bi yeewul ci ñu mel ni ñii. Te nee na dañuy boole nag bu xaman ne sax am na ay limitam na gaa yi baaxee daan def, nga xam ne boo ñëwee ci ñoom yaakaar leen ak di mottali kóllëre ci ñoom, dañuy seet lañ am ñu jox la ko, lañ xam ñu wax la ko, la ci des ñu ne la demal ci diw mu complété. Waaye nee na ñoom fiiraange day tax sax waxtu wuñ la déggee ngeen ne yaa ngi fréquenté beneen kilifa diine wala beneen sëriñ bu baax, di fa wut lu baax. Nee na bis bañ ko njëkkee dégg seen tension dana yëngu ci kaw. Wala li mu wax, nee na waxtu ñu njëkkee dégg ne seen taalib bii ma ngay fréquenté beneen sëriñ di fa wutu njub, nee na seen tension day yëngu ci kaw. Waaye subaa yemil li xayri abad mustarshidu yahuj wa araamuhu nakkat. Yàlla kii kay bu la bëggee dimbale, bu fekkee ne dimbale la dong moo la tax a jóg ak sowee la kay, boo ñëwee ci moom lam am lépp mu jox la ko, lam man mu defal la ko kay. Bu gisee kaneen ku lay dimbale ci moom di la di ko complétal kay, day sant ca loola. Bu dee defar la rek moo ko tax a jóg kay, keneen koo dem day jàpp ne da koy dimbale, ba tax na nga toog fi moom ak nga dem ca kooka lay yemale, wala sax nga dem pour gaaw a matal. Waaye nag comme nag nee na dund ci yow moo ko itteel, waaye dundal la taxu yitteelu ko, moo waral nag da lay fiire, ndax njariñ sa nga koy def bëggut keneen bokk ci. Moo tax mu ne tabban lahu wa innahu law xasada sala amri faqat mujarada la sarrahu husuluhu xaysu xasad wala yubaali bi irtihaadi abad. Mu ne nag kon ku mel ni kii nañ ko bàyyi xel. Yii yëpp nag bi nga ko waxee ba àggal, muy ay jàngoro yoo xam ne yu am, mu ne kon nag waxtabi rijaala qabla suxba. Comme nag mbir mi dafa jaxasoo ba kenn xàmmeetu kay defar ak kay wërti defar, nee na bala ngay jël sa bopp di ko confier koo xam ne tey lu mu nekk bëgg caa ànd ak yow, nee na nag da nga koy testé nag ba xam, waaw, ba xam ndax jaar-jaar fi mu war a jaar ku brûler étape la wala déet. Ah, xëy xëy taxawal sa clinique ak sa hôpital te sa tànk mës a jaar, jàngoo, kenn yaru la, kenn tarbiyewu la, kooku koo ko joxe sa bopp looy def? Moo tax mu ne waxta bi rijaala qabla suxba, bala ngay ànd ak nit na nga ko testé ba xam ndax moom jaar na fi ñu war a jaar ba war a mën a defar nit wala déet, ndax jaar na ci jaar ju ñuy jànge xam-xam, ba mu ci jaaree ndax tarbiye nañ ko, ndax toqe nañ ko ci wàllu diine, ndax yar nañ ko ci këru diine wala déet. Mu ne am na ñaar ñooñu bul ànd ak ñoom, wala tusaay xumra aw muy kuy aventure koo xam ne xamut fi mu jëm, bul ànd ak moom de, boo bëgg a sànq aw saarax ba ak koo xam ne tey da nga koo ñuru, maanaam li nga koy muy sëñ jub ñuru ko, waaye xam nga lu ko ñoral, li nga koy defal ak li nga koy jox rek. Kon loola la jukki ci yaay yooyu. Waaye nag lii tey andi beneen conséquence boo xam ne moo gën a garaaw, te mooy bii suñu Cheikh Aliou doon wax léegi.